Di tardel Sénégalais yi, waaye mënuloo koo defar. Société bu yàqoo ba kiy saaga ndey di ëpp vie ku naan Yàlla mu ne. Société bu yàqoo ba tey boo kaawut kenn du la seetaan, du procureur de la République moo ko mën a defar. Xam ngeen bu fekkoon ne yéen nguur gu sérieux ngeen, da ngeen sérieux, xam ngeen nu ngeen di defam, da ngeen di fexe bind saaga yi ñuy saaga, ngeen jox ko ministre de l'Intérieur, mu jox ko ministre affaires étrangères, ngeen woo TikTok comme ni Américains yi woowee TikTok, na ko ko waxati data kooy kat yii bloqué leen ko. TikTok xamul olof, mais bu nguuru Sénégal présenté saaga yooyu, ku connecté ci réseau Sénégal dootoo dégg saaga kooy. Su ko defee loolu mooy réew mu sérieux. Gis nga ARTP dafa mën lu bari ci saaga yi xew ci réseaux sociaux yi, mais toog rek cuqati benn yaay Maam Ndiaye Savon jël ko yóbbu ko parce que Maam Ndiaye ni mu amee soppe la amee noonu, nga foog ne yaa ngi liggéeyal askan wi. Loolu pathétique la, loolu yëfi imbécile la, yëfi doomaraam la. Yaayu Maam Ndiaye Savon daf fi fekk saaga te bu deewoon ne nit ñi continuer di saaga. Adji Mass daf fi fekk saaga, bu deewoon nit ñi continuer di saaga. Jëlal kaawu Adji Mass, nit nekk Europe saaga ko ndey mu fayu. Yow munoo jàpp ku nekk Europe nga ne Adji Mass ngay jàpp parce que moom moo nekk Sénégal. Yaa ngi xatal doomu sénégalais yi biir Sénégal. Réseaux sociaux du procureur de la République moo koy régler. Assemblée nationale moo ko war a mën a régler. Assemblée nationale ñooy taxaw ne lii mooy suñ aada ak suñ cosaan, bëgguñu lii, lii la ñu bëgg. ARTP lan mooy njëriñam? Su ko defee ñu scrutinise yenn wax yi. Tey su ma cuus bii nii, su ma cuus bii bu ma ko génnewoon léegi ñu bloqué suma live bi. Bu ma fi tegoon jigéen fóonante ñu bloqué live bi. Waaw, nañ ko dugalee ba mën koo bloqué. Bu Sénégal doonee réew mu sérieux, noonu leen ko mun a bloqué ba baat yiñ bañ a dégg dootut am. Adji Mass nag dégg naa ko mu ne li ko dugal kaso man rek maa ko xam. Ku ci wax leneen lu dut man du dëgg. Man li ma war a wax jël naa suma avocat, bind naa ko, yóbbu naa ko bureau procureur, wax naa ko fen yim ci def ak naa feq yi ak li ko waral ak lépp wax naa ko ko. Adji Mass nag moom mooy dem kaso, man dew ma kaso. Su ma toogee ci internet bi wax lépp ndax dina ko dimbale, du ma doxee noonu. Bëgg bës taxul ma lor nit. Li ma ci xam A ba Z jox naa ko procureur. Te Sénégal des na beneen waxi na. Fii mu nekk nii kuy fen ak kuy wax dëgg xàmmewuñ ko. Awma lu may wax ci kaw. Jigéen la, néew na doole, wérul. Duñ ko jàpp. Man ma jàpp ne maa xam kaa bi toog Amérique solo ba nice naan noo lii am lële am, du ma doxee noonu. Man li ma war a wax bind naa ko, jaarale naa ko fa mu war a jaar. Dina dem ndey ci taabuli procureur, procureur wax la mu war a wax, def la mu war a def ci dëgg. Bu ko neexee na mu tëj Adji Mass ba damm ci caabi ji, du suma affaire. Man lijjantiwuma loolu, waaye na xam ne doomu sénégalais la tëj. Moom na xam ne doomu sénégalais la tëj te tëjut ko ci dëgg. Moom procureur avec conscience am na ko leer ne doomu sénégalais la tëj te tëju ko ci dëgg. Den koo saaga ndey ci live, yéen ñëpp dégg mu fayu. Ba pare ma wax leen dara de, na ngeen xam ne du ko saaga rek la ñuy tëj de. Seen liste bi ni mu baree, yéen ñi ñu war a tëj, nguur daf koy def pour ñaari mbir. Influenceurs yi boo leen di tëj day tiital nit ñi, parce que tëj benn Adji Mass tey benn statement la bu rëy boo xam ne dañuy fàttale ko ne justice ci réew mi. Loolu tappale politique la, loolu tappale politique la. Jël benn yaay Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye wàcc, ñu ne jël neen ko aéroport, wane ne justice ci réew mi rek la. Mais justice dëgg-dëgg ñu ngi ko soxla ci scandalu port bi, scandalu finance poste bi. Jóob si mii di taxawaalu bi, Jóob si mii di taxawaalu ju di dem, ana justice ci loolu?
Ñaata nit ñoo fi taxaw saaga? Gis nga, képp ku ànd ak Ousmane Sonko wala nga àndoon ci Pastef, li ngay def mu jig la, keneen bu ko defee du la jig. Tey, monsieur procureur de la République, yow bu fekkee ne dëgg rekk nga bëgg ak liggéeyal Sénégal, li la war bari na, li nga war a defit bari na. Tey xoolal Abdoul Aziz Diallo mi nekk DG Poste Finance. Benn scandale bu amoon Poste Finance, scandale bi 1 milliard 500 millions la, 1 milliard 500 millions. Léegi le 7 décembre ñu def leen mandat dépôt. Juge Thioune mi nekkoon deuxième cabinet moo defoon mandat dépôt bi pour ñetti nit: Abdoulaye Faye ak Abdoulaye Faye ak kan la, Abdoulaye Faye ak Kéba Diédhiou ak Alex Manga. Ñoom ñett lañu ne ñoo defoon jéye ji ci 1 milliard 500 millions. Ok, léegi bi loolu xewee, ñu jël leen sànni leen mandat de dépôt. Moom Abdoulaye Faye, liñ koy toppee 750 millions la, mu fay 247 millions. Diop si yoreel ko 120 millions, Mamadou Thiam yoreel ko 115 millions. Mamadou Thiam ay chèquam den ko delloowaat. Kan moo ko delloo? Let naa li mi yore woon enquête bi di xaritam. Let naa li boobu ba tey mu ngi ci police. Scandale bi yëpp seen loxo la. Diop si woowuñ ko. Abdoulaye Faye mu ngi ca kaso ga. Mamadou Thiam bi yore 115 millions mu ngi ca kaso ga. Ba pare ñoom buñ demee di fay, ki nga xam ne moo fa nekk di Amadou Diop, maanaam Abdou Aziz Diallo mi fa nekkoon avant du dem. Xam nga boo amee xaalis nga war a fay, da ngay dem yóbbu, directeur bi yóbbu. Abdoul Aziz Diallo mësta yóbbu, mu wàcc. Amadou Julde Ba moo fa nekk léegi, mooy DG Poste Finance. Ba tey du yóbbu xaalis. Fu ñu bind liberté provisoire duñ leen jox. Procureur de la République, li dossier bi mu ngi sa table, dossier bi mu ngi sa table. Léegi nag dama mënta comprendre. Li ma mënul comprendre mooy nan ngay gisee xale yi xeexaloon seen réew, yor ay bakkan, nga tey ci dossier boobu yow waxoo ci, defoo ci. Waaye gaynde Macky miy supporter Macky Sall la, amul benn influence ci réew mi, nga jël ko téye ko, teg ko benn place. Abdou Nguer, benn tëyër bu toogoon ci télé bi di wax, nga jël ko teg ko benn place. Amadou Ba ñëw toog mu ne Adji Sarr caga la, ñu ne ko wax nga dëgg. Mu ne Sonko client wu caga la, Sonko dafa demoon pour uti kattante caga. Badara Gadiaga répété ko, nga jël Amadou Ba, jël ko def ko ministre d'État, jël Badara Gadiaga yóbbu kaso. Mais ana dëgg foofu? Pour man Amadou Ba den ko waroon a rey, moom mi jël Ousmane Sonko mu sell mi ne caga la, client caga la, jël jigéen tuddee ko caga. Kon Ndeye Khady Ndiaye caga clandestin la amoon, amewutoon Sweet Beauté. Lii lépp xew ci biir télé, àdduna yépp di ko seetaan. Maanaam li xew du lu may waxantu, dafa xew jàkkaarloo les plus suivis programme ci Sénégal. Amadou Ba na ko yow jànguloo, Adji Sarr caga la, Sonko client wu caga la, dafa demoon jëndi caga. Jëndi caga ku ne xam na ne da ngay simi kattante, loolooy jënd caga. Ñu jël Amadou Ba def ko ministre de la culture bu Sénégal, mu yor aada ak cosaan ci Sénégal. Badara Gadiaga ñu ne ko tëddal kaso, naan ko kii la wéef, kële la wéef, yëfi ñàkk fayda yoo xam ne kenn xamut fan la jóge. Ngeen toog fii ne Mansour Faye sàcc la, doomam ji Xalaat TV wane fas yéeg yépp, ñu ne Mansour Faye sàcc la, ngeen jël dugal kaso. Ngeen ne Tahirou Sarr sàcc la, jël dugal kaso. Ngeen ne Farba Ngom sàcc la, jël dugal kaso. Déglu leen ma bu baax fa may daanelee. Ngeen ne Lat Diop sàcc la, jël dugal kaso.
Waaye yaayu Marème Faye Sall, Ajaratu Umiyatu Jàllo, bam xaacoo ne suma doom du nekk kaso, Marème Faye Sall xaacu, Macky Sall jóg woo Nicole kii booy France bi nu mu tudd, seen président bu ndaw bi te ki ko doon jàngal mag ko lool, Macron. Macron dafa woo Jomaay, Jomaay ne Sonko faaw ñu bàyyi ko. Pression Mansour Faye, Macron moo ko teg nguur gi ñu ba ko. Mansour Faye da ngeen gis ku ko xeexal, da ngeen gis ku ci wax, te milliards yiñ ko jiiñ yëpp noonu leen ko bàyyee mu dem Farba toog. Emmanuel Macron moo exigé nguuru Sénégal ñu bàyyi Mansour Faye. Wax naa ko, waxaat naa ko te kenn du weddi. Waaye yéen seen xel laa leen di wax, liñ jiiñ Mansour Faye yëpp ci réew mi ñu jël ko dugalaat ko génnee ko kaso, te seen influenceur kenn waxu ci. Benn influenceur u Pastef waxu ci. Ñu ngi noppi parce que ku ci war a wax ku lay gérer moo la naan noppil. Su fekkee réew mi ngeen di xeexal, li ñu jiiñ Mansour Faye ak poste yi mu amee woon ci Sénégal ak li mu def yëpp, ñu tëj ko kaso ngeen jubile, ñu bàyyi ko ngeen noppi. Lan moo leen noppiloo ak kan moo leen noppiloo? Lii may wax kay lu ngeen teg seen bët la. Mansour yéen a noon sàcc la, ngeen dëggal ne sàcc la, nangu ne sàcc la, tëj ko kaso ngir sàcc la, bàyyiwaat ko mu dem te waxu leen lu mu sàcc, remboursé wut, joxe wut. Te Mansour a ngi waaj a tukki te day génn réew mi dem aéroport lay jaar. Su ko defee nag bu jaaree aéroport ba pare ba yëpp kii ñu ne mandat d'arrêt international, ngeen jug door a jubilé. Dama wax ma ne amul benn marche bu ñu organiser Marème Mansour Faye ci réew mi. Amul marche buñ ko organiser, amul influenceur bu fi toog di takk naan neen ko bàyyi libéré Mansour. Yaay ji moo ne suma doom du nekk ci réew kaso gi. Jabar ji jug, Macky jug, yëkkati téléphone am wax la mu war a wax. Macron woo Jomaay, Jomaay moo teg pression Ousmane Sonko pour ñu bàyyi ko. Avocat Mansour Faye dañ leen woone kaay leen dugal lii, kaay leen def lii. Procureur moo woote. Ñun yéen moom yéen a ngi toog ci réew mi rek, kuy wax dëgg gu ngeen xamul dafay fen. Ku fi toog di tàngal Sonko naan ko yaayam a baax, Xadi Ngom a gën suñu yaay, ngeen ne moom rek la ñuy topp ak am xam-xam. Réew mi demeewul noonu de. Yow mi may wax procureur du sa morom, demal nga wax procureur de la République mu xarafi ba pare, xaraful. Loolu man maa la ko wax. Dama ne procureur de la République bu Sénégal daggut koyam bi. Yow mi ñëw suma live naan ma du sa morom, maa wax loolu procureur. Na dem defar koyam bi ba pare door a wax leneen. Bëgguma sonnal naan procureur du sa morom. Danga maa xam, danga xam procureur gëj. Ma continuer ci li may wax. Lat Diop, xaritu Ousmane Sonko bu tudd Dame Sène, nga xam ne doomam ju jigéen Xadi Ngom la ko tuddee, yaay Ousmane Sonko. Mu am doomam ju góor tuddee ko Ousmane Sonko. Xale bi am na 18 ans, moo jaay Lat Diop ci Ousmane Sonko. Moo tax ñu tëj ko attaque lu topp ba tey mënuñoo indi benn preuve ne Lat Diop lii la def. Ñu ngi ko tëj ci kaso gi rek. Juge biñ jox dossier Lat Diop moo xool ba ne gisuma lu ma ko war a jàppee. Mu dem ci procureur na ko Lat Diop mi ngi ma jox na ma enquête ko, enquête naa ko, gisuma lu ma ko jàppee, may ko liberté provisoire. Mu dem procureur ne xaaral ma woote, woo Sonko, Sonko na ko déedéet, kii moo ma daan saaga, moo daan def nangam, neen ko bàyyi ci kaso gi ba mu yaru, dafa réew. Procureur bindaat juge na ko déedéet, mënuma koo bàyyi. Juge bi dawalaat 6 mois, xoolaat xoolaat ne procureur kan ma jox muy Lat Diop, gëstu naa gisuma lu mu def. Procureur bañ. Juge bi moo enquête ne gisuma lu ma jàppee Lat Diop. Procureur moom daf ko ne maa bañ, parce que constitution Sénégal may na pouvoir procureur de la République romb la ci mbedd mi nii defoo dara de, romb la ci mbedd mi nii rek ne këlee neen ko jàpp, ñu wax mu ne instruction damay enquête ba xam lu mu doon def ci mbedd mi heure moomu. Du loi bi doole bi leen may procureur mën na xëy rek ne koñ sàngam, dëkk sàngam, dem leen ngeen jàppal ma ñooñ ñëpp, dama bëgg a xool lu ñuy def. Xam nga lii lu reetaan lu la, mais loi wu Sénégal moo may procureur doole ji.
Pouvoir bii la ko may. Benn réew du am démocratie pour procureur am pouvoir bi. Lii dafa yomb. A xoolal Abdou Nguer, den ko ne woon ne yaa def lii, yaa def lii, mu ne leen defuma, ñu ne ko instruction, demal tëdd 6 mois. Man mii suma bopp den maa ñëw jàpp, ñu ne ma yaa ne jumaa yi nañ ci séddale protect, ma ne leen am naa lay, ñu ne ma déedéet, yaa waxoon félicitation LGBT. Mamadou Seck deuxième cabinet na ma wax jee bëri, demal tëdd ba ci kanam. Ma tëdd 3 mois, ñu ne ma waxal baal ma, ma wax baal ma, ñu bàyyi ma, ma dem. Baal ma rek leen laa wax, ñu ba ma. Ba tey neewuñ ma lañ ma wax maa ko wax, waxuma ko, den ne naa jéggalu, ma jéggalu, ñu ba ma. 3 weer leen ma tëj ci kaso ci baal ma. Kon li may wax man dama ko dund. Yow ma ci dégg naag dégguma, 3 weer leen ma tëj man. Mamadou Seck nee na naa wax baal ma, ma wax baal man ma ne ko baal ma 10 000 fois, benn baal ma sax dafay tuuti. Ma ne ko baal ma 10 000 fois, baal ma 10 000 fois, baal ma muy 30 000 baal ma. Ñu ne ma demal, ñu teg ci 9 jours ñu may ma liberté provisoire. Liberté provisoire leen ma may, ma génn ndànk dem. Imaginel nga jàpp sa doomu réew tëj ko 92 jours kaso di xaar baal ma ci kàddoom. Loolu du réew. Du réew. Tey mu ne ñu ne dañu jàpp Adji Mass parce que dafa saaga ndey raay yaay Mame Ndiaye Savon den ko parce que dafa saaga. Waa naaru toogut fii di saaga ndey rox di dëbb doomam yee ka lekk parce que naaru dafay katt ay police, moo tax duñ ko jàpp. Waaye lépp lu Adji Mass wax mu ñaaw bañ jàpp ko, naaru wax na lu ko raw te mu ngi toog. Sénégal daal boo amul faru gendarmerie, amoo faru enquêteur, amoo faru cyber, amoo faru policier, yow sa ndey moom liggéeyut. Tuumaal ngañ siri ba ñu xam ne fen la, ñu may ko liberté provisoire, ba tey naaroo ngi toog. Waxuma rox moo tooñ wala naaroo tooñ de, déedéet déedéet, ñoom ñaar ku tooñ su ma gat nekku ci, lu ñu jotee it su ma yoon nekku ci. Maa ngi lay wax ci action bi tax ñu jàpp Maam Ndiaye, yaayu Maam Ndiaye, tax ñu jàpp Adji Mass, naaroo ngi Sénégal di wax lu ko raw. Xam nga lu tax moom ñu ba ko? Dafay juutu ay policier ci biir bureau. Moo tax rek ñu ba ko, amul leneen. Parce que naaru dafay wax ne moom Sonko lay faral, Pastef la bokk. Da nga fa ne procureur gisut naaru, moo la ko gën a gis, moo gën a xam lu xew. Tabu naaru moo njëkk ñu tëb ko ne gisuñ ko. Bu Adji Mass ñu ne ko ci xet kaay. Adji Mass li tax ñu jàpp ko du saaga yi, sore na ak saaga yi. Jël naa audio ak ay mbir def ko ci CD, bind joxe procuration, jox suma avocat mu jox procureur. Pour man noonu laa ko mën a dimbali. Mais su ma toogoon fi wax li xew Sénégal, xam naa leen. Nit daf lay jaay doole nga weer ko, day uti beneen doole pour gën la jaay doole. Moo tax duma toog fii ne lii ak lii ak lii la ñu jàppee Adji Mass, waaye wallahi suma wallahi xam naa A ba Z. Te wax naa ko nee naa ko bul daw, bul dem, taxawal, kaay ma tëj la, kaay ma tëj la rek a ciy topp. Dineen ko bàyyi. Man nandite la, wax buy dugal Adji Mass ak lu koy yàqal bëgguma ko. Mais wallahi tallaahi maa ngi gëñ ci màggaay ak Yàlla, saaga yi ngeen dégg mu saaga taxut ñu jël ko yóbbu ko kaso. Mais procureur da nga war a am fayda, am jom, xam ne ay doomaraam waruñ laa manipuler. Waaye nag procureur boo xam ne yemoo sa jabar topp caga ji di katt caga jaa lay tëjloo caga ji rek. Wax ju leer la, dama koy répéter, dama ne yow procureur boo xamut ne kilifa nga, téye sa koy bi fa nga ko war a téye di katt caga ji, caga ji tëjloo la caga ji rek. Yebal fa nga war a yem ci say jabar. Wax laa wax ci biir wax te ñu dégg xam neen li ma wax. Procureur de la République bu Sénégal laa wax. Boo yemalewut sa koy bi sa biir tubéy ji, Di katt ci caga ji, caga ji tëj loola caga ji rek. Yemal sa jabar, yem fa nga war a yem, bàyyi di nàmp. Sa bés dina ñëw nag, sa bés dina ñëw. Te su bés boobu ñëwee na bu kenn taxaw di weddi. Nga ñi nekk sa ginnaaw nii, caga du xarit, caga du xarit procureur. Xam naa dangaa yéex a mos, mais ñun ñu teel a mos xam ne ne caga du xarit, te xam ne nu ñuy àndee caga. Mais caga doo loyal ci moom, intérêt moo leen boole. Caga doo ko jox confiance. Mais yow nag loyal nga ci caga ji, jox leen confiance ba da ngay ŋàppeeku di wax. Procureur yaa dàq jëw, yaa dàq topp kaa yow wallahi. Te sa audio dina génn de, wax naa leen fii dara. Audio procureur dina mës a génn. Man moom man nandite la, man xam naa nu may doxee ak ni may waxee. Mais procureur bis bu sa audio génnee, bu mu la jaaxal, bu mu la bett. Sa ay texte message bu mu la jaaxal, bu mu la bett. Man xaw ma ana kilifa ak wax di saaga. Yow saagakat yi ngay tëj yaa leen dàq saaga. Naa yónnee ñu jëli ko ma téegal ndeyam, yaa ko wax. Yow looy téegalee ndey nit? Den laa fal pour téegal ndey kenn dulkat bu mag bi. Bu leen ma sonnal yéen ñiy laajte ban procureur, procureur bi mag bi laa wax, moom xam na boppam. Dinaa yónnee ñu jëli ko ma téegal ndeyam. Procureur yow xam nga ne yaa wax wax ji, nan laa ko xamee? Nan laay toogee rek yaa bopp ba xam ne yaa ko wax? Dama ne nga yem say soxna, téye sa koy bi fa nga ko war a téye. Boo bàyyiwul di katt caga ji, caga ji di la tëjloo caga ji, caga ji dineen la musa weer. Man Cheikh Ahmed Cissé, I am addressing this parole to the Prosecutor General of Senegal. Nëbbatuwuma. Man nëbbatuwuma. Li nga nekkee jaaduwul. Teguloo ko fen, ci ay tappale képp nga nekk. Waaye wallaahi constitution boobu tegu sa kaw taabul bi, lépp looy def te gidewut la rek di nga ko rëccu. Ku waxoon ñoom Maham Diallo, ñoom Mamadou Seck, ñoom Abdou Karim Diop ne bis dina ñëw Ousmane Sonko mii ngeen di jéem a def lii di ko xeeb ak a doyadal mooy yor pouvoir bi leen di sànni Tamba ca tàngaay ba, duñ la gëm. Te Yàlla def na ko. Yàlla def na ko. Maham Diallo, Bassirou Gueye, Abdou Karim Diop, Mamadou Seck, ñeenti ñii ku leen waxoon ne Ousmane Sonko ak Jomaay mi ngeen signaloo mandat dépôt moo yor pouvoir bi mën a xotti seen gat, ñu weddi ko. Te tey Jomaay ñuus na leen wel wel te dara xewul. Procureur de la République, duma la woo ci ragal Yàlla, ndax boo ragaloon Yàlla doo def ni nga def nii, doo mel ni nga mel. Yow benn idiot nga rek, idiot boo xam ne tekkiwul dara, mais am na ay lijaasa, ñu fal la pour nga doon kuñ mën a juutal. Waxin la lan laa bëgg a wax, kuñ mën a juutal mooy kuñ la ne nii rek nga dem jàppi indi teg. Waa procureur de la République, danga dul ubbi enquête ci ndaw yi dee pour xeexal seen réew wala mënoo loolu? Ah non, doo ko mën, parce que amnistie bi dafa am ñu mu couvrir te sa njiit bi la far, sa njiit bi la fal, boobu arrangé wu ko, doo ci dugg. Procureur de la République, problème Aziz Dabala bi dafa leer. Ñi jàpp ñëpp leen war a jàpp, bàyyiwuñ kenn koo xam ne waroon leen ko jàpp wala. Procureur de la République, Adji Sarr mi waxoon ne den koo siif, moom dossier mënuñ koo ubbi enquête xool lan moo xew. Bu Sénégal amul matuwaay ba ñu indi bi ñu xool nan la demee, ndax mbir moomu Sénégal dañoo soxla mu leer. Ah non non, loolu doo ci mën a dugg parce que arrangé wul sa njiit. Mbirum Adji Sarr bombe atomique bu Sonko dul musa laal ci àddina la. Dina fi dem ba Italie di lijjanti euro bond, xaw ma patriote bond, Dina lijjanti 1000 milliards yuñ xamul fu mu ne, mais mbirum Adji Sarr bi taxoon mu laaj ustaasam moom du ci mës a ubbi enquête. Procureur de la République, Lissa Tine mi réer depuis 2019, tey doomi Sénégal bàyyi doom ginnaaw. Modou Yade ne fi ku mu porter plainte nga dem tëj. Ñu bàyyi Modou Yade parce que am na policier yu muy neexal di leen ger. Loolu yow mënoo cee wax. Ah non non, doo ci wax parce que Lissa Tine amul xaalis, amul buzz, sa yoon nekku ci. Procureur de la République, Bocar Samba Dièye biñ jël alalam bugg koo toroxal ci mag mu nangoo liggéey taxawu Sénégal ba ko Sénégal soxla, moom da nga wax ci dossier am. Ah non, doo ci wax parce que moom amatul bës, amul lum joxe, mënta fay avocat, dafa néew doole. Te Sénégal du loi, du dëkkub loi buy faral ñu néew doole ñi. Moo tax doo ci mën a wax. En procureur boobu Bocar Samba Dièye moom doo ci wax, mais di nga am jotu toog sa saal di duula ka topp kaa ne da ngay jàpp Adji Mass ak yaayu Maam Ndiaye ñiy saaga ci TikTok bi. Ñi dàq wax lu ñaaw ci internetu Sénégal kenn nekku ci Sénégal te mënoo leen a jëli kenn. Ñaata at Adamo ngi créer ay victimes ba rey ay nit, mosu leen ko def mandat dépôt, mandat d'arrêt international, te muy doomi Sénégal ci ndey ci baay, nekkut fu mooy Italie gii. Sénégal war koo soxla jëli. Non, Adamo da ngeen koy bàyyi, du ngeen yem ci bàyyi ko, day ñëw ci biir patriote ñuy photo ak moom di nataalu. Ndax lan? Mu ngi tagg Ousmane Sonko. Mais ñaata victime la créé dans les passés? Ah non non non, Adamo ñorul leen parce que mën na saaga seen ndey, mën na saaga seen ndey. Soxla ngeen suba mu leen di saagal ay gor, moom da ngeen koy may jàmm. Loolu mooy patriotisme. Man mii toog fii tey di wax ak yow procureur, di la wax kàddu yi, xam nga bu ma nekkoon Sénégal ñemewuma la ko wax. Maa ngi la koy wax léegi, loo ci mën? Gis nga ni nga mënutee dara ci lii, noonu nga waruta mënee dara ci ki toog biir Sénégal. Réseaux sociaux dafa am norme yuñ koy régler, mais du jàpp nit di tëj. Réseaux sociaux dafa te 6000 personnes ñu ngi toog di seetaan ak ñi koy dagg YouTube, ñëpp ay sénégalais leen, ñëpp ay sénégalais leen. Ñu ngi toog seen biir néeg yi connecté ci connexion Orange ak Tigo yi di ma seetaan may wax ay bal, ñu ngi koy dégg te mënoo ci dara, dara nga ci mënut. Mais ku commentaire saaga ñu gàddu indi cyber nga ne ko tëjal. Procureur, demal nga xarafi. Man duma la saaga ndey, man gëwma saaga ndey ak saaga baay, mais yow procureur de la demal nga xaraf sa koy bi daggoo ko léegi, wax naa la ko, loo ci mën dara. There's nothing you can do. Te loo mun loo defut ci man nag baalu ma la ko. Man moom jéggaluwuma, négocié wu ma, baaluwuma. Man Cheikh Ahmed Cissé, yow procureur de la République, baaluwuma la, jéggaluwuma la, yónneewuma intervention. Mais mënoo ci dara, dara nga ci mënut. Mais tey am na Sénégal, gis nga bu ma doon saaga ci Chine, ma nekk Amérique, saaga yi du dem Chine parce que réew mu organisé lañu. Lii jeex, ARTP moo ci war a liggéey ak ñeneen, mais du procureur moo war a régler internet. Yow dossier yi tegu sa kanam dafa bëri. Suuf si ñu jël jox ko ay sëriñ ñu di ci liggéey, doomu sénégalais yi amatuñ fuñ bay. Benn sëriñ di am ay 400 000 hectares ngir rek santam dafa rëy. Doomi sénégalais war a mën a bay ba xajuñ ci réew mi, loolu doo ko lijjanti. Nan la benn nit mën a amee 4000 hectares tey doomi sénégalais? Ah non non non, loolu doo ko mën a lijjanti parce que ay sang yi sëriñ leen te soo ko defee du baax. Doo fa mën a dugg. Procureur de la République, cigarette si ñuy indi Sénégal muy am faux, douanier ya cay lekk ay centaine de millions di bàyyi muy ñëw, ñu koy tux muy dagg long si hôpital di fees, jalis centre jalis si boo ramb mu fees. Seeni tappale ak seeni looxoor moo tax wér gi yarami askan wi moom ngeen di soppi ay millions. Loolu doo ci wax. Ah non non, loolu doo ci mën a wax parce que ay douanier yu mag la te dañoo am ba kàddu ci réew mi, boo ci duggee sa siège du taxaw. Procureur de la République, volet yi fu muy jaar? Wax ma na ma den koy sàcc di ko dugal, police xamuñ fu muy jaar, renseignements généraux xamuñ fu volet di jaar. Wax man na ma sécurité bi Sénégal am yëpp xamuñ fu volet di jaar, police yi seen bopp ñoo koy dugal.
Képp ku koy jaay, nit ñi am neen sa numéro, den lay woo, Orange a ngi connecté, ñëpp a ngi seetaan te mu ngi jaay. Buñ ko waree jàpp, ku ko naan moytul dineen ñëw suba. Yooyu yëpp moom doo ci wax. Nit ñaa ngi dee, sëriñ si di duul naan rab laag rawaxaan beeg wane sa jumbax. Du benn wane jumbax. Da ngay nekk di use drogue muy dagg sa buumi xol bi te doo ko yëg. Xëy ñu naan bopp la doon jàmbat ak tànk bi den koo korta. Den koo korta dee na. Kenn kortawu fi kenn. Fii kenn moo fi kortawul kenn. Bu fi nekkee li nga war a nekkee, lu warta dugg sa yaram duggaroo ko, di entraînement di dem di ñëw, doo dee. Xanaa accident. Waaye dee yu bari sababu nit ki ci la bokk. Yow da ngay xëy di voler ba bër set, nga tëdd nelaw ba ngoon, boo yeewoo laalaat. Ñàkk a lekk bi ngay ñàkk a lekk, ñàkk a naan bi ngay naan, mu ngi di hydrate sa yaram, amatoo ndox. Sa organe yi mën na fa jaaree yàqu. Organe yooyu le bu ñu yàqoo, da ngay jàmbat benn feebar tuuti rek dee. Ñu ne den ko liggéey, cat la, cat reyu fi kenn. Fii cata fi reyut kenn. Procureur de la République, li nga war a wax waxoo ko, li nga war a lijjanti lijjantiwuloo ko, li nga war a def defuloo ko. Ba pare ma wax leen dara li gën a garaaw. Est-ce que xam ngeen ne procureur bii toog fii, dulkat bii, toppkati kaa bii, wura jaaja bii, xam ngeen ne ku mu war a jàpp rek information bi dina rëcc bañ xam ne diw den koy jàpp? Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel loolu? Loolu lu garaaw la. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel loolu? Loolu lu garaaw la. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel loolu? Loolu lu garaaw la. Nit balaa nga koy tëj, da nga koy woo ba mu ñëw, nga vérifier li nga ko war a tëjee, ndax loolu dëgg la, ba pare nga door koo tëj. Mais information képp ku ñu war a tëj tasaaroo na ci àdduna ba ñëpp xam ko. Man maa yëkkati téléphone woo Adji Mass ne ko lii ak lii ak lii mooy xew, diw ak diw ak diw ak diw ñooy caga procureur, nangam nangam, wax wax wax. Ma ne ko nangam a tax, nangam a tax, bàyyil sa xel. Mu saaga ñëwaat na ma, ah diw de mu ne den ma ne ko non, du loolu, lii leen la jàppee, mais muñal ta dem, kaay ma tëj la, kaay ma tëj la rek a ciy topp. Moo tax mu ne leen ku dul Cheikh Ahmed xamu ko, man maa informé Adji Mass lan leen ko war a jàppee, nan leen koy jàppee ak lu tax ñu war koo jàpp. Mais du saaga yii de nit, ah nit ku toog live ñu ne la sa data ne, nga ne sa data ne, ñu ne la kaay ñu tëj la kaso. Encore une fois, procureur de la République actuel bu Sénégal fii may waxee nii, lundi octobre 20, kii procureur général bu procureur de la République bu Sénégal, bàyyil di katt caga ji, yemaleel sa koy bi sa biir tubéy ji ak si sa jabar, sinon caga ji dinañ la dugal foo warta dugg. Bul nekk benn idiot ba commande téléphone di la defloo ak a bàyyiloo, du demee noonu. Adji Mass xamut lu xew, maa ko informé liñ ko war a tëje, mais dañuy dur rek naan saagay, du loolu, leneen la. Yéen nag laay wax, yéen ñi nekk Sénégal, réew moo xam ne boo liggéeyee doo am, boo jàngee doo xam, jàng seer na, dund seer na, justice bi nekkewut fa lu mooy ñi ko neex ak ñi ko naqari, dund fa wóorul, dund fa wóorul de. Ku mën a génn na nga génn. Man mii maa nekkoon ak yéen Sénégal, gis ngeen léegi ni ma jonga may, yéen ak may gis, maa ngi ci jàmm, maa ngi Amérique. Fii benn waxtu bu nekk, waxtu boo liggéey benn waxtu, benn waxtu laa wax, benn waxtu laa wax de, fii biir Amérique den lay fay lii 12 500 ci benn waxtu. Amérique 12 500 leen lay fay benn waxtu. Ñëw leen, dem leen Europe, lijjanti leen ko. Sénégal neexut. Képp ku nekkoon ci diaspora bi téye sa làmmiñ naan neen fal Sonko, buñ ko falee réew mi neex, bi Sonko faloo kenn ñibbisiwul. Ana Ousmane Tounkara mi nekk New York, da ngeen ko gis mu ñibbisi?
Akhenaton bi nekk France, da ngeen koo gis mu ñibbisi? Mollah Morgun Canada, da ngeen koo gis mu ñibbisi? Kaay foofu Suisse, da ngeen ko gis mu ñibbisi? Te ñoom ñoo doon wax ne fal leen Sonko, réew mi dina dox. Comme ñoom ñoo woote bañ fal Sonko, lu leen teree ñëw? Ousmane Tounkara ngi toppatoo njabootam bu baax fii ci Amérique. Jabar ji di jaay nokkas yu amul fenn, ñuy dajale xaalis, macha Allah, yàlla na gën a yokk. Mollah Morgun a ngi ci jàmmam. Waa ñoom kay, bu fekkee dañoo gëm ne Macky Sall laa bonoon, bu Sonko ñëwee réew mi baax, Sonko falu neen ñëpp si wax leen Tunkara mu ñëw. Lu mu mën a am ci àddina, Amérique ko gënal, parce que 2 semaines yu jot dafay am dentist appointment, da ngay dem signe nii. Xaaral ma tëj suma lii tasaaroo mel ni bale woon nag defaroo ko ma bëñi, baal leen ma loolu. Maanaam bëñam yi Tunkara day dem ñu xool ko, defaral ko, du ci fay dara, insurance moo koy cover. Dem ci société bi gën a mag na ko oto laa bëgg, ñu xool crédit mu baax, duñ ko laaj sa down payment, mu dawal dem. Maanaam fii oto da nga koy am ni natt comme susu nii, chaque mois nga joxe nangam fay sa insurance. Jabar ji di defar nokkas muy jaay, macha Allah, weer bu jot mu am lum gàtt gàtt benn 10 millions. Ousmane Tounkara moo leen di ñëwal Sénégal. Moo laa ma gën dina ñëw Sénégal. Man kay su fekkee ne li ma lay wax dëgg la, Sénégal dafa neex, ñii laa gëm ne ñooy defar réew mi, buñ faloo kay dinaa ñib si waat Sénégal. Mais kenn ñib siwul, kon Sénégal neexul. Wax naa leen ko, man ñam naa Amérique, ñam Sénégal. Fii mu nekk nii, fi ma toll nii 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 nii, bu ma Donald Trump noonu hello Cheikh Ahmed, dama la bëgg a delloo Sénégal, ma ne ko dellu ma yowmal xiyaam. Man je préfère yowmal xiyaam parce que foofu am naa yaakaar àjjana, mais ñëwaat Sénégal di leen xool, ngeen may xool nii, may lijjanti 10 000 ak 5000 li des si suma dund, ma dee dem safara ma ko gën a bugguma. Mais xoolal frigo bi, maa ngi ko def yàpp, da nga koy mariner tuuti, yàpp bu nooy, après nga dugal ci gaz bi, wàññi di live, boo paree mu ñor, nga defar sa ay nangam lekk, teg lan da say tànk PlayStation. Lii dafa neex. Donald Trump bu yëkkati woon téléphone na ma Sénégal ak ñu teg la ci ot ci toogu électrify la nga dee bu la gënal, ma ne ko kañ ngeen may électrifier? Ñu ne ma ngoon, ma ne ko dafa guddi, def ko midi, ma dem toog ci banc bi dem suma yoon. Mais imaginel ma war a ñëw Sénégal, waxuma la sa naaj beeg pënd beeg yooyu, waxuma loolu de. Mais sénégalais war a taal la naan àqi sëriñ see ko dal, fii la toogoon di réew réew, mënu koo jàkka dal, dafa torox, dafa alaku. Ñoom fu mu nekk du ñu wax dafa torox de, ndax maa ngi Amérique, man fi ma nekk dàq seen dëkk. Su ma dund léegi la gën a baax lii, waaye su ma xasoon ba ñibbi rek ñu taal la. Xamoon naa ko keroog bi muy laay fal procureur laa xam ne nguur dafa am doole. Da ngeen di duul rek, xamu leen ci dara, dara ngeen ci xamut. Waaye bu soobee Yàlla di ngeen ma yéex a gis. Ma dem docteur bi naan ma Mr Ceesay, you overweight, you need to train. Mu ne ma man dama xaw a am yaram, dama war a wàññeeku. Ma ne ko docteur, man ma wàññeeku, damaa sonnoon. Su ma yaay jaaykati caakri la, su ma baay ustaas la, damaa sonn, may ma mu dund. Mu ne ma your height and your weight if you, ma ne ko may ma rek, fii daal ku lekk feebar, ku lekk feebar, may ma may wan tey faju rek, may ma may wan tey faju. Sénégal neexul. Ñi nekkoon bitim réew doon xeexal nguur gi, bi mu faloo dañoo toogaat. Lu ñuy toog xam neen ne yéen du ngeen ay nit, lu ñu leen wax ngeen gëm ko, ñu toog. Ba pare ma wax leen dara, ku mës a nekk Amérique ñu delloo la Sénégal, boo moytu da ngay dof. Nga nekk Amérique ñu ne la ci xet dippoot la yóbbu la Sénégal, nga xëyaat ni yeewu gëm ne yow yaa ngi Sénégal. Bu la Yàlla dimbaliw dëgg ci dof nga jëm. Nga war a xalaat dugg Costco. Sénégal Auchan moo fa am. Li may wax sax du ngeen comprendre, ay Costco, ay Sam's Club, ay Marshall, du ngeen comprendre. Boo fi jugalee sa bopp nag dem ñibbi, mën nga ñàkk a dof. Su boobaa day fekk Amérique naqare na ci yow ba ngay daw dem Sénégal. Mais dama ne ngay nelaw rek ñu jël la nii rek ne la ci xit yóbbu Sénégal laa wax, boo moytu dof de. Ay ñoom Walmart, ay Home Depot, Restaurant Depot, yii yëpp amul Sénégal. Jaamu Yàlla fii la neexee. Dugg ci wanag bi, ndox mu tàng, nga jàpp, jug lal sa sijaada mu nooy nepp, nga julli.
Sa allahu akbar Europe sa du bokk ak fii. Xoolal allahu akbar, man akbar bi dama koy sadd ndànk parce que Yàlla day xam ne jaam dëgg mu ngi koy jaamu. Allahu akbar, allahu akbar. Mais Sénégal allahu akbar, ma ne non, ceebu jën bi mooy def effet. Donc pour wan la rek ne fii Sénégal da ngay commander dara, allo livreur foo toll? Fii amul livreur foo toll, bul déranger kenn. Fii da ngay toog laal Amazon, we call it Amazon, laal Amazon, ñu ñëw fëgg sa buntu ndànk, dóor ko photo ko, wan la ko na la yegg si neen photo neen ko. Yaa ngi dégg? Nga laal sa DoorDash, wala McDonald's wala Chick-fil-A, xam nga, Uber Eats, ñu ñëw ndànk laal sa buntu. Su la neexee nga ne ko bul ko teg, teg ko suma loxo, mu ñëw teg ko sa loxo, lekk bi tàng jër nga lekk. Comprendre nga? Léeg-léeg nga namm ganaar, laal sa KFC, ñu jaay la, mayaale la coca, ngay dawal ci tali bi, ku ne em sa leen. Traffic light bi bu xonqee ñëpp taxaw, bu verte ñëpp dem. Amut corne, amut katal sa ndey puus si yoon bi damay ñàpp sa ndey, amut. Da ngay dawal te doo wax. Fii neex na, ku mën a ñëw na nga ñëw. Man de ñëw naa te maa ngi ci jàmm yi tamit nag. Sénégal neexul. Yéen ñi fa dëkk, man li ma jaaxalan, képp ku doon supporter Pastef ci suma contact yi, yaa ma dàq ñaan xaalis. Ma ne leen déet, yéen a waxoon ne Macky baaxul. Li ma leen daan may ci nguuri Macky laa ko daan jëlee, dem neen amatuma. Yéen kee topp leen Sonko rek. Suma contact yi man patriote ñoo ma dàq ñaan xaalis. Te yéen xam ngeen ne ñi doon supporter xeex bi ñoo dàq ñaan xaalis tey. Man amatuma lu ma may képp ku doon patriote, parce que man ñi ma doon may ñii ngi ci kaso gi, ñii daw neen. Man moom amatuma, wax dëgg Yàlla mënuma aw ma. Mais ñi doon gën a statut Sonko ak Diomaye ñoo dàq ñaan, te ay 2000 la ñuy ñaan nag, may ma connexion, may ma 3000, suma courant bi dafa jeex. Yow Macky Sall la nga ne baaxul, Sonko ñëw nga di ma ñaan, man aw ma, amatuma lu ma may benn patriote. Man moom naka jekk man gëw ma, man bokk ma ci patriote yi, gëw ma patriote yi, ñaanu ma leen, soxlaalu ma leen dara. Man wax dëgg Yàlla soxlaalu ma patriote dara. Képp kuy patriote loo am jël, su ma la ko laajee sa bañal. Mais man dama ne yéen patriote yi may ñaan laa wax, waxuma patriote yëpp de, wax ji dama préciser. Patriote yi ma xam, ma xam leen, ñu am samay contact. Patriote yooyu laa ne téye leen seen ñaan yi, mayetuma leen, ndax ñama daan may ma di leen may nekkatuñ fi. Lii laa wax. Mën ngeen ñaan torop. Yow topp ci benn nit moo fi gën, moo sell, moo nangam, ba nit ki falu nga continuer di ñaan. Dem leen ñaani Sonko. Te ma wax leen dara, yéen patriote, gaa yi ngi séddoo de. Bu ngeen lekkul lekku leen, mais billaay projet bi am na séddoo. Billaahi laa wax nag. Gaa yi ngi mos, ñii ngi mos 5, ñii 4, ñii 3, ñii ngi ñu ngi mos de. Dem leen ngeen mosi. Ku fi mosul nag foog ne réew mi doxul, réew mi dox na ci patriote yi nga xam ne ñoom jege neen nguur gi. Man gis naa kuñ fatoon mu ngi luwee kër Almadi. Gis naa koo xam ne téléphone am la daan téye di wax, léegi ay caméra ko wër. Mu defar studio bi ba am ay lumière ci ginnaawam. Xam ngeen leen, tudduma benn blogueur wala influenceur. Téléphone nii leen amee woon di wax, seen loxo bi di yëngatu. Léegi dañuy takk seeni micro, takk seeni casque, am lumière ci ginnaaw toog. Yéen a ngi leen di seetaan, yéen a abonné. Gaa yaa ngi mos. Man moom mosatuma, parce que ñoom xaw ma leen, xamuñ ma, te man bëgguma leen, bëgguñ ma bokk ma, bëgguñ ma bokk. Man moom fii laay toog muñ ba beneen nguur ñëw ma mosaat. Mais ñii moom baal naa leen ko, ñii moom baal naa leen ko moom. Ba pare yow procureur de la République, dama la fàtte woon sax, ah, dossier chèque bi jugee ko ci Amadou Sall te demoon ci Wally Seck, nga impliqué woon ci Wally Seck. Yow procureur, Wally Seck France la dem ci Doro Gueye. Doro Gueye woon nit kooku woo la. Yow yaa wax Wally ni mu war a def.
Ba pare nga jàpp ñaar ñi bàyyi Wally te ñoom ñett leen. Nga ne jub jubal jubbanti, fooy jub jubale? Fan ngay jub jubale? Waa patriote yi ñoo boole suma live bi, ñu ne ma suma live bi dañ koy tëj 10 minutes, dañ koy restrict, ku génnoon live bi dootoo ko gisaat. Bindal leen ma good live. Lépp lu ngeen mën a bind rek ba live bi continuer baax na, bu daggee it baax na. Génnuma foofu, dama ne procureur de la République, yow yéen a fi impliqué Wally Seck. Ma génn wax leen li ma leen di wax. Ñoom ñett leen, benn jigéen ñaari góor, benn góor gi mooy Wally Seck, ñaar ñaa ngi ci kaso ga. Mais Wally ba mu nekkee France la dox lépp lu mu war a dox mu ñëw. Balaa ngeen koy entendre, dajale na xaalis ba mu mat, léegi 200 nangam million la woon. Wally teg ko, ngeen bàyyi ko mu dem, takkaluñ ko bracelet, bàyyi ko mu dem moom. Jigéen ji ngeen yóbbu camp pénal, góor gi ngeen yóbbu Rëbës. Pour lan? Pour lan? Moom kay ñëpp mën nañoo am liberté provisoire. Waxuma Wally den ko war a tëj de, non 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 non. Man Wally ñu tëj ko ñu tëj ko yokkul ma wàññiwu ma, man loolu du suma problème. Dama ne benn dossier nga tudd ci ñetti nit, somme ba nga tudd ci dossier bi, somme bi nga tudd ci dossier bi, kooku ñëw delloo ko, nga may ko moom liberté provisoire, ñaari nga tëj, tëj bi pour lan la moom? Lépp lu Macky Sall duñ ko doon tuumaal ci nguuram, lu ko raw procureur bi mu ngi koy def, justice Sénégal mu ngi koy def tey. Waaye nag ñëpp a ngi noppi, ñëpp a ngi noppi, ndax nguur gee am bayre, bayre bi wàññeekoogul. Lii may wax tey nag mooy doon suma waxi ëllëg. Man toujours maa ngi à l'avance, toujours maa ngi à l'avance. Lépp luñ doon wax ne Macky Sall lii la doon def ci jaay doole ak injustice, nguur gi ñu ngi def lu ko raw. Ma wax leen beneen problème bu askanu Sénégal di dund. Sa kër tey, sa kër boo ko amoon ñu jaay ko, nga doon xaar justice, tey da ngay dem ñu légaliser sàcc bañ jaayoon sa kër. Wallahi ñu bari ñàkk neen seen kër ci nguur gi. Problème mu kër yi, maanaam problème justice ak wàllu kër, bu ma ci ñëwoon live sénégalais di dugg nga bàyyi àddina. Su ma ci duggoon nga bàyyi àddina. Nit ñu bari tey ñu ngi toog ñàkk neen seen kër yi, ñàkk neen seen kër yi à cause de lan? Nguur gu jubul. Dinaa leen wax ñaari kàddu tey jii di lundi 20 octobre 2025. Bés dina ñëw, bépp waxkat buy supporter Ousmane Sonko, Sénégal dina xat ci yow, ba kër guñ la fat sax dina xat ci yow. Bés mu ngi ñëw te du yàgg. Lépp lu Ousmane Sonko doon oote ci violence envers Macky Sall, dinañ ko uyu ji ci moom te kenn du woote, te benn leader politicien du ko incarné. Yàlla moo koy tàbbal ci xol yi benn par benn, ñëpp jugandoor dem. Maa ngi leen di wax tey di altine octobre 20 2025 ne lépp luñ bëggoon Ousmane Sonko ak yëkkati ko, dinañ ko bañ, dinañ ko wàcce. Lan moo ko waral? Fen ñu lum amul preuve, dig ñu lum mënta def, yàq suñu yaakaar. Te maa ngi tontu yenn ci patriote bañ ma tëjee kaso, ngeen ne Sonko ki ko songu sànku. Lan moo tax tey ñi faraloon Sonko ñuy ñàpp seen ndey ci kaso gi, di leen tëj bay dammu caabi ji? Ñooñu moom lan la? Man Yàlla daf ma nattu ñu tëj ma kaso. Yenn ci yéen ne Sonko ku ko songu sànku, la ma ko doon contre tax ma dem kaso. Waa tey ñi ko doon bëgg tey di ko faral ñu ñaf seen ndey ci kaso gi, ñooñu moom lan moo leen fa dugal? Comme Sonko ku ko songu sànku, ñi ko doon faral tëj nañ leen ci kaso gi, comme kaso ngeen tuddee sànku. Ñi faral Sonko te ñu ñuus leen ci kaso gi, ñoom tey lan la?
Tontul leen ma loolu yéen, maanaam wax ji c'est limité, c'est pas tous les patriotes. Biñ ma tëjee, ñi doon wax ne Sonko ku ko songu sànku, ñooñu laay tontu tey ne nan ngeen di def ak ñi bëgg Sonko di ko faral, ñu ñuus leen ci kaso gi tey. Ñooñu kan moo leen sànk? Du ngeen ko tontu ba àdduna tukki. Dama bëgg ngeen xam ne Yàlla joxut kenn mbaax goo xam ne ku la wax lu bon am lu baax, am lu bon amut fen. Mbaax dëgg mooy nit wax la lu bon, muy wax lu bon, dem ba xam ne mbon gi ci moom la nekk, ci mbaax moo ne ci yow, mu jéggalu la te topp la. Loolooy nit ku baax. Su fekkoon ne mbaaxay tax ku songu nit sànku, ñu songoon yonent bi, kenn du ci baax. Te waaye jël na jaasi pour rendi ko, fa la mbon mën a yem. Yonentu jëflanteeg moom mbaax ba mu wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah. Yéen nag ngeen jël Sonko ne ku ko songu sànku. Ana mbaax ci Sonko? Ana mbaax ci Sonko? Te tey moom ñi ko doon lalal plan mu ngi ànd ak ñoom. Da ngeen di nekk ay nit te may nit ñi jàmm, te xam ne lu ngeen bëgg du ngeen ko am ba àdduna tukki. Li ngeen bëgg ci nit ñi du ngeen ko am ba àdduna tukki. Si booxuma la doomu aadama boo xam ne fu xolam seddee rek nit a am naqar. Xamoon naa ko, waxoon naa ko, waaye yow kañ la sa xol di sedd ci sa réussite bopp? Kañ la sa xol di sedd ci yaa ngi dajji oto bu bees? Kañ la sa xol di sedd ci sa compte banque duuf na ba soo amee ndimbal, soo soxlaa ndimbal doo laaj kenn, da ngay dugg sa compte banque? Kañ la sa xol di sedd ci loolu? Kañ la sa xol di sedd ci sa advancement ni bopp yow? Kañ ngay xam yow lan mooy xew ci sa àdduna? Yow daal yaa ngi ci nit ñi rek. Moom kay xamoon naa ne dina ko dal, dëgg la, xamoon nga loolu, waaye yow doo ñu dimbale sa compte banque ndax xam nga lan moo ciy am? Doo ñu dimbale wan ñu sa kër? Yow ci kër nga juddoo, sa ndey ak sa baay la ci jur, mais bi nga màggee ban kër nga am yow? Ban kër nga am? Yow tekkiwuloo dara. Yow amoo kër, amoo oto, amoo compte banque, yoroo daara alxuraan, yoroo école, dundaloo kenn. Yow sa làmmiñ rek nga am. Ba pare mbon gu xew ci nit ñi wala naqar, yow xam nga ko. Da ngeen di jéem a tal seen bopp. Lu ngeen mënoon daaw, ren ngeen mën lu ko raw. Tal seen bopp ci seen ñàkk xam-xam gi, ngeen dem école jàngi ba mën a am ay lijaasa. Tal seen bopp ci am liberté ba fu ngeen bëgg a naaw naaw. Tal seen bopp ba di sañse lu neex, lu rafet, lu vitaminé, te du ngeen wax maa ngi gërëm diw ak diw. Da ngay toog nii sol ko mu rafet, nga ne sponsorisé par moi même, gaare sa oto, ubbi tourner sa caabi, dawal mu daw, di dagg sa billet di dem. Waaye yéen ñi doon wax Sonko ku ko songu sànku yëpp, yéen a toog di jooy tey naan noo duñ ñu mosal, dañ ñu war a dimbalee nangam nangam nangam. Pour lan? Balaa ngeen di tuutal nit da ngeen ko war a tane. Bu dee ku songu Sonko sànku, kon ku ko sopp da nga war a avancer ca kaw. Waaye yéen ñu bari ci projet bi yéen a dàq ñaan, yéen a gën a sonn. Moo leen maanaam seen situation moo leen di wan ne da ngeen di fen. Ku songu Sonko sànku, dëgg la, man moom sànku naa, xam naa man torox naa, alaku naa, awma problème boobu. Waaye ku sopp Sonko nag du ngeen ko tontu ba àdduna tukki. Man moom alaku naa, man maa ngi ci mbalit ba, man awma problème, dama ko sonku, sànku naa, réer naa. Waaw, moo tax mënatuma ñëw Sénégal, moo tax ñu dóor ma, lépp dëgg la. Léegi yéen ñi ko sopp nag, naka seen compte banque, naka seeni lijaasa, naka seen dépasse? Oto 2005 yi mbay yéen a ngi ciy dawal, cuqu mu tàkk yi war a gaare, bàyyee ko sa bopp. Ma ne ana ngeen?
Moo kenn wax ñu ngi sant Yàlla, jullit moom lu ko dal mu sant Yàlla. Seen situation laa wax anamu. Léeg-léeg nga gis ku ñàkk jom naan duñu ay sàcc. Xam nga kuy toog di yaakaar sàcc tax nga am loolu, dangaa ñàkk jom. Ku am jom dëgg danga naan lépp a ngi bien, am naa suma oto, maa yor suma dépasse, suma liggéey a ngi, mu ngi, mu ngi, mu ngi. Loolu nga war a wax. Waaye dangay dégg ku ñëw non ñun duñ sàcc, kon sàcc ay tax a am, sàcc mooy tax a am. Nit mën na sàcc te du am. Sàcckat bu doon sàccee tax a riis, sàcckat bi ci boppam dootul sàcc, ndax day sàcc rek riis ba sàcc. Donc yéen ñan, yéen yenn patriote yi xaste nit ñi te bëgguñ Sonko, yéen rek laay wax, dama limité suma kàddu ci yéen, parce que awma droit ne patriote yëpp, waxuma ñëpp. Yéen ñooñu laay tontu ne da ngeen di jéem a wàcc commentaire rek live yi ngeen di wër di duul ak a sos te jéem a uti lu ngeen am. Dafa am benn waay Louisville, Kentucky laa dajee ak moom. Ñu ngi ci gàmmu gi di waxtaan di waxtaan di waxtaan ba bi may waaj a dem, ñu war a photo wu nii, mu jël téléphone am na ma nii. Ma ne bàyyil suñu waaji waaye Sonko la ñuy topp. Wallahi ma fit bi dafa dem, ma réer ci saasi. Nit koo xam ne yàgg ba gis ne yow man ngay topp, ñuy kaf di ree, di ay jullit, di waxtaanee yonent Yàlla Muhammad ci guddi gàmm. Waxuma politique, waxuma la politique. Ñu dem ba ngay photo nga ne sa waaji sa waaji. Xam nga lum ci namm? Su demee ci seen groupe yi di dul ne gisoon naa Cheikh Ahmed lii laa ko wax, te wallaahi waxuñu woon politique. Ma toog man kenn, affaire bi di ma traumatiser, ma ne nit nan la mën a ñàkkee valeur ba ci gàmmuk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gisanteeg sa mbokki jullit di wax politique ak Sonko. I can't comprehend that, mënuma ko comprendre. Affaire bi traumatisé ma, ma ñëw di ko wax mbës. Kooku ba tey jëluma numéro. Wanut ma ne moom nit la, jullit la. Daf ma wan ne naafeq la, mais ku pathétique la. Gis ngeen nag, dama bëgg ngeen comprendre ne supporter ku la neex ci politique ne am na ci droit, waaye di xas ku la deful dara ci politique, di tëkku nit ñi, di xalaat da ñëppay torox parce que politiquement ànduñoo ak diw, loolu dof rek a ko mën a xalaat. Sonko ngi wër nit ñi ko faralul ba tey di leen neexal pour ñu faral ko. Su doon ku ko songu sànku kay lu muy doyee ñi ñu ko faralu. Sonko ba tey mu ngi yónnee ay délégation, di yónni nit di xacc ñi nga xam ne den koo bañ, bëgguñ ko, duñ ko waxal lu baax pour ñu ñëw ci moom. Waaw, ku ko songu sànku, yéen ki ñu war a songu moom mu ngi yëkkati téléphone di neexal nit ñi pour ñu ñëw ci moom. Politique ouverture d'esprit la, politique tolérance la, politique communication la, du saaga, xaste ak tëkkuwanteeg di nga alako. Kañ la politique mën a alak nit? Yow da ngay politique, neexoo ma, doyoo ma, ma alako. Yow doo imaam, doo ab wàlliw, doo xut bu samaan. Yow politique rek ngay def, indi sa idée pour jot réew mi defar ko. Man ma ne ànduma ak yow, mais damay torox, damay sànku. Loolu amul fen. Su fekkee nag ci tooñ nit, loolu du Ousmane Sonko, du Macky Sall, du Cheikh Ahmed Cissé, du Serigne Touba, du Baye Niass. Inna Allaha naka Yàlla laa yahdil qawma zalimina, du dimbale kuy tooñ mukk. Maanaam boo xasee ba tooñ ganaar sax, Yàlla fudd sa ndigg. Boo tooñee mbaam xuux, Yàlla fudd sa ndigg.
Waxuma la ak doomu aadama. Kon loolu daraja ji du Sonko ko am, tooña amul daraja. Tooñ moo dul gàllaaj. Sénégal nag dañoo jël yëpp xëpp ko. Waaye maa ngi toog rek di seetaan. Bés a ngi ñëw. Waxal Ousmane Sonko lu baax dina jafe ci réew mi wala? Waxal ko lu baax dina jafe. Dina jafe ba mel ni musul am. Lii laa amoon lu may wax procureur de la République. Na ko dégg, na ko xam, na xam ne réseaux sociaux yi bu ko waree régler du nii la koy régler. Te na bàyyi katt caga ji. Yéen sumay nandite, maa ngi leen di nuyu bu baax nag te di leen ziar. Di leen wax na ngeen baal ma, suma dënn moo xawoon a tàng ndax procureur dafa yabaate. Di topp kaay yi, di seetaan TikTok yi, di tapoter ka partager, di duul, di katt ci caga ji ne dafay sonnal nit ñi, loolu mënut am, ngeen baal ma. Kàddu yi da ko waroon a dégg. Léegi nag tey li ma leen di waxtaanal yéen nandite yi mooy bu ngeen laalantee ba pare. Xam nga jàngal naa leen fi fóon, jàngal leen raay, jàngal leen macc. Tey nag suma waxtaan après kattante la, maanaam boo kattante ba pare lan nga war a def. Yéen mus ngeen a dégg loolu? Mus ngeen dégg loolu? Maanaam fóon balaa la, avant laalante ci nga war a fóon, you know. Su ngeen gisee may okkatu rek sanguwuma, démb ba tey sanguwuma. Lii tam du ngeen ci wax. Ñàkk jabar baaxul, takk leen ma, dinaa yàqu de, takk leen ma, ma sëyal leen ngewel. Maanaam laalante ñetti étape la. Avant koy di dugg mooy raay bi, macc bi, nangam, loolu benn étape la. Jamono bi koy bi di dugg, nan nga ko war a dugalee, fan nga war a accélérer ak foo dul accélérer, foo war a bëmaxee lépp mu dugg ak foo dul bëmaxee, muy deuxième étape. Ñetteelu étape bi mooy boo laalantee ba daanu ba pare. Foofu dafa am solo. Foofu nag laa bëgg ngeen déglu ma, ma ñëwal leen fa. Mais ci benn condition, ci benn condition. Man lu tax lii ñëwut? Tàppatel leen ma, ma ñëw. May leen ma tuuti mu defaral ma. Mbës mooy yàq suma programme bi rek. Lu fi bon mbës la, lu fi baax mana. Non, ubbil téléphone bi nga defar ko ba pare. Waaw, yëkkati ko rek. Fii baax na, tëjal ma rek. Ñëwut ba tey de.
Doomu yaay jabeloo Cheikh Ahmed Tidiane, Baay Ahmed Tidiane laaji Baay may Fatimata Zahra. Ey mu di bëgg naa la Cheikh bi.
Maa ngi ñëw ci yéen, maa ngi ñëw. Man déggatuma suma bopp. Yéen a ngi may dégg? Yéen a ngi may dégg? Ah, ok. Mais lu tax du wàññeeku? Dafa war a wàññeeku. Bàyyil ba après, léegi ma pare ñu xool ko, bu ma tardé.
Borom ba.